Dikkati naa. Ndeke yoo coow li mooy France ci boppam mooy jébbal ay ngànnaay Sénégal ngir nag mu daal di jël manifestant yi, ma ne la di duma ak di caxat-caxatee, waaye itam di def lu ñaaw cim Tribune yéen kaay xamal ma ko naan man loo ci manti dee git France moom su bëggalee jàmm Sénégal dina ma jaaxal, wala it juboo gi mu juboo ak sunu Sall daal moo neex ba mbaa juboo gi jéggi dayo. Yéen kaay bi dee média bi xëy sampub laaj naan mbaa du nag ay armes yoo xam ne dañ koy jëfandikoo ci jamono fitna di guerre, gisuñu ko nag ci suñum réew di Sénégal. Laaj la samp de ne lii may wax nag dub laaj, dëgg la. Ñetti façon grenade lacrymogène daal dinañ leen di gis ci réew mi. Ñeent ñoo xam ne ñooy sànni grenade yi, wasaare ko, jébbal ko manifestant yi ñu koy noyyi bien bon. Bokk na ci woto yi nga xam ne moom la takk der yi di jëfandikoo, benn blindé boo xam ne lu mu yées yées am na ca genn goo xam ne France la jóge ci blindé yi. Tribune naan maan te yemul sax ci manifester, ki nga xam ne nag mooy gën a jox ngànnaay ñi nga xam ne mooy sunu takk der yi, ab société su tuut la soo xam ne ma nga nekk nag ca sart te matériel yooyu ngir Sénégal mën koo jëfandikoo. Waaye tam ngànnaay yi France ci boppam dafa xaatim, ndax su xaatimul ngànnaay yi mënta jóge cim réewam. Loolooy jox naa dogal ñu jaay Sénégal, te buñ jaayee ba noppi jëfandikoo leen si kaw kun koy jëfandikoo. Xanaa askan wi nga xam ne dañuy manifester di génn di naqarlu la nga xam ne moo fees dell seenu dënn. Tribune naan maan ba tey kii di Alsatex, manifestant français yi ñoo ko gën a xam aka ñoo ko xam wala ndax saa bu ñuy manifester lay jooyloo seeni gët foofee la jógee. Ab groupe la boo xam ne nii ma nga futti koo ci Étienne Lacroix. Tribune naan maan moom moo gën a mën a defar grenade lacrymogène ca France, te moom mii day jaay ngànnaay Sénégal. Moo tax yéeni kaay bi nag daal di ñëw ci manifester yi nga xam ne am na Sénégal diggante 2021 ak 2022, daal di ne saraax France ci biir coow li, xamal ñu nag nan la France def ba jébbal Sénégal ngànnaay nga xam ne moo aw manifestant yi ba maar day taali, sànni leen ay lacrymogène ba maar day taali. Critique yéen kaay naan maan maar day taali gi amagul ci réew mi wala président Macky Sall bés bu paree ak ñun ngeen xam ne jekkale nañu wala. Yéen kaay bi naan maan Sall day fi mu ne teg na tànkam ci lenn rek, lenn moom moo di nag tasaare Assemblée nationale. Moom Sall day ci wasaare ko la jëm. Laas daal na déet, ma fas leen jox feem yi nga xam ne moo war tax Khalifa Babacar Sall, Karim Meïssa Wade ñu teggi tuuma yeen teg ci ñoom, ñu bokkaat ci élection. Critique yéen kaay naan kon bu yeboo assemblée gaaw ko def de, ndax nag weeru décembre man la Sall day tas Assemblée nationale tasar, bëgg nag élection présidentielle ak législative ñu amaloondoo ko ci réew mi. Kuy député ci Assemblée nationale nii moom jàppal ni sa mandat bi léegi nga ñàkk ko fayal laaxu. Yéene kaay bi naan man président Macky Sall koy tas kay waxtu woow biir parti moom président Macky Sall ak i coalition ma ngay tas tasar, ndax nag ki nga xam ne moo jiite seen association maire bi, maire ya demoon keroog ci président Macky Sall mere nañ ko ba futtu. Yéene kaay bi naan man moom Omar Ba dajale lu toll ci 512 ci ay maire, ne leen kaay leen ñu dem weñ la xool Sall mu doon candidat ci réew mi. Soxna ya ku ca mel ni Victorine Ndeye, Thérèse Faye, Yaay Fatou Diagne, Ami Ndiaye ñibbi ak Aïssatou Ndiaye, ma ne la daal di rong-roñi ànd ak seeni góor Omar Youm, Abdoulaye Wilane ak Mame Boye Diao, ñu jenoog président Macky Sall wax ba géex nan ko nag Sall la ñu bëgg ci yow mooy nga jël mandat bi téyewaat ko sa loxo, def troisième mandat ci mim réew ak lu mën a am. Sall boo ñu bàyyee fu nu jëm ñun sa njaboot. Ndeke yoo moom président Macky Sall ma ngi leen di déglu de, waaye jël na dogalam ne du doon candidat ci réew mi. Lii nag yéene kaay bi ne ma def na leen gàcce goo xam ne maar day taal yi. Ñu sippi ko nag Omar Ba, waaye it sippi ko président Macky Sall, naan ko nag ba nga xamee ni yow Sall jël nga sab dogal, waroo woon fexe ñu ñëw ci palais bi, ndax nag teg nga ñu gàcce ci kanamu Sénégal. Walf Quotidien naan ak lu mën a am moom président Macky Sall day bu paree ci ay gii la muy dund dana neex ci réew mi wala. Le Quotidien naan kon ci mim réew la koy dundee, ndax nee na gàddaayu demul, fii lay toog président bu fallu bu nangoo mu conseillé ko. Le Point yéen kaay naan man en tout cas QGM ña ngay rafetlu bu baax a baax dogalu président Macky Sall bi, waaye tam di sàkku ci coalition bi wala it parti bi ngalawaay bu xiiroo ak ŋaayoo jub nañu boole doole yi. 24 heures yéen kaay naan kon président Macky Sall bàyyi na, du def ñetteel bi mandat. Waxtu wi nag moom moo di taxawaayu parti yi nga xam ne nee nañu saraax ci géem bi nag bëgg yor réew mi: APR, PDS, Parti socialiste réew mi, taxaw, Pastef ak AFP. Yéen kaay bi naan man fi mu ne day bari na ci leader yoo xam ne waxatuñu ndax coowal kaso gi nga xam ne jabba joole na ci réew mi. Laaj ba samp moom mooy ndax APR ak Benno Bokk Yaakaar ñooy doon candidat. Karim Meïssa Wade, Khalifa Ababacar Sall moom tënku ci Assemblée nationale. Idrissa Seck nag nekk ci diggante kurpañu président Macky Sall mu fule ko ak askan wi nga xam ne fi mu ne mere nañ ko te boo moytul duñ ko woteel. Ab xob laa ne la, ab xob boo moytul Idi du ko am ci askan wi. Waxtu woo Parti socialiste ak AFP.
Gi bokkaat Pastef moom nara tàbbi géej fa yàllaaxu. Libération yéene kaay naan maan en tout cas numéro 2 bi ma nga nar a jëm nag ci ubbi information judiciaire, donte baalu na day Biram Souleye Diop, boo moytul ñu tàbbal ko kaso. Te Biram kat ba mu waxee la mu wax, dafa taxaw ne Sall maa juum, jéggal ma. Tribune yéene kaay naan kon Ousmane Sonko yi dema ngay wax ca bitim réew, ca nasaraan sa, naan leen président Macky Sall bu fexee ma ni la ba man Ousmane Sonko bokkuma ci élection présidentielle ci réewum Sénégal, dana metti, wala soit élection du am, wala it réew mi élection bu fiy am dana am ci pëccëxoo goo xam ni maar day taali, fit nag xeex gu metti dina am ci réew mi. Na ma ba réew mi quotidien naan en tout cas Ousmane Sonko na mu daan waxee mu ànd ak fitna daal wàññi na dose bi, te dàqul sax nag janook président Macky Sall wax ak moom. Ousmane Sonko ubbi na ci loolu ab porox ndollu. L'info yéen kaay naan maan waxtu woowu Sénégal day ma ngay ragaju ak di génneel feem investisseurs yi nga xam ne ña ngi ca bitim réew ngir ñu ñëw soob seen loxo ci réewum Sénégal. Tribune yéen kaay naan kon ma nga amee ci forum boo xam ni investir ci réewum Sénégal lañ ko duppee. Président Macky Sall naan jàmm dal, kaaraange ak état de droit day moo mën a tax ma ne la réew moo mënti dégg ci àdduna wërngal këpp ñoŋ daal di fay am. Tribune Sport naan maan Sadio Mané nga jëm Al Ahli. L'Observateur naan maan ca Thiès corom moo ko trahir dem wuti beneen jëkkër. Farwa amul lu muy def lu dul jël photo yoo xam ne xale bu jigéen ba daf ca def dung, daal di jël photo yi nag daal di koy wasaare ci internet wi. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Réew mi ñu bàyyi xel bu baax ñi nga xam ne ñoo dëkk ci réew ma it.
Waaw, vérité absolue laay wax, parce que d'abord ci Sidiki Kaba laay tàmbalee. Xam nga, l'intégrité territoriale ne doit faire l'objet d'aucune négociation. Parce que am na ci loo xam te ne nii ci mbirum réew di ci am laam-laameeg layam-layami sax warut, parce que tamit Sénégal day réew moo xam te ne nii bu indépendant la, bu war a toog yor léppam, yor son destin en main, war a fàggandiku ci lépp lu mu mënti doon. Kon donc am na ci yoo xam te ne nii waruñu seetaan muy ñëw bay dugg ci réew mi te ñu ko war a mën a gàttandu te war a mën a jàkkaarloo, am expertise bi, am les moyens, am ressources humaines yu ñu mën a may pour loolu noonu ñu mën ko fàggandiku. Beneen bi mooy man li nga wax li loolu laa gëm: investir au Sénégal, waaw, mais bu fekkee ne suñuy doomi réew tey amul loo xam te ne nii nu ñuy tuddee discrimination positive jëmale ko ci seen bopp, bëgg ne investir au Sénégal nañ ko ubbil xonk nopp yi ñu ñëw fii nii pour jël suñuy alal toog ci loolu tamit sawaay amul njëriñ, parce que la war te la nga xam ne moom mooy dëgg gën a jege gën a yey waxantuma laak nag ba ñu dëkkee ci mim réew. Tey ci secteur yu bari ñun dañoo war a def de telle sorte que ñu mën a am ay investisseurs, mais investisseur xam nga la moo koy indi. Nga mën a jël transformer ki nga xam ne jàpp na ne homme d'affaires la, la mu bëgg moom mooy moom na indi ay mbiram, dégg nga, fay douane, bu paree ci loolu la mu am ni bénéfice mu dugal ko ci ay poosam uti leneen. Déedéet, nga investir ci réew mi, ñu may la condition ak environnement bi nga xam ne moo lay mën a may nga mën a investir, loolu moom mooy yoon. Tey Nigéria foofu noonu dem nañ ba créer ay champions yoo xam te ne nii tey à l'échelle internationale ñu ngi di compétir ak ku mu mënti doon, di investir fu ne, ba ci suñu réew fii nii ñu ngi fiy investir. Kon la war moom mooy mënuñu nekk dans un monde sélectif et compétitif ba pare ñun suñuy doomu réew duñ leen dooleel, parce que investir au Sénégal dafa war a njëkkee ci doomi réewum Sénégal ba pare. Mais doomu réewum Sénégal bu fekkee ne lu mu soxla dañ koy tekkatal, wala bu fekkee ne lu mu soxla nu ne ñu ngi koy koñe, wala bu fekkee lu mu soxla nu ne sawar nañ gën ko jox xonk noppi bi que jox ko sénégalais bi, loolu ça pose problème. La ñu war a njëkk a étudier moom mooy ñu fi nekk ñu leen ñu tuddee ay champions nationaux wala les petites et moyennes entreprises yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, nan nañuy def ba dimbali leen ba ñu mën a nekk ay investisseurs yu mag. Parce que man loolu laa gën a gëm que way investir au Sénégal ubbi nañu may ñeneen ñi ñëw investir, d'accord, parce que benn pays bu ne mënul replier wu ci moom rek. Mais man gëm naa ne Sénégal ak potentialité yu mu am ak lépp lu ñu Yàlla defaral ci loo xam te ni en termes de ressources, en termes d'énergie renouvelable, non renouvelable, ainsi de suite, ainsi de suite. Tey suñu réew bu ñu président yi taxawoon ne damay créer 50 milliardaires wala 50 investisseurs sénégalais ba 100, mais tey jii nii dootuñu waxati nañuy ubbil keneen ak keneen, parce que te tamit loolu moom mooy dëgg.
Sa diwaanu Tambacounda, njiiti bokki moomeel yi ñoo sa woote janox taskatu xibaar yi, doon sa rafetlu dogal ba nga xam ne njiitu réew mi jël na ko ngir bañ a bokk ci présidentielle 2024. Nee nañu ko nag carte gaa ngi say loxo, koo tànn rek kooku la ñu wax. Profité nañu sax ngir tontuwaale Ousmane Sonko ma nga xam ne nee na moom bu bokkul daanaka kon fii ci réew mi élection du ko kenn du ko fi tëgg. Mamadou Kassé, président conseil départemental bu Tambacounda, ay kàddoom.
Troisième mandat lañ jàppoon, defoon ko objectif, jàll na. Xaw ma ci lan la ñuy jafanduwaat, waaye am naa yaakaar ne Sénégalais yi xàmmee nañu fi mu ne nii kanay kan. Kon bu leen neexee mën nañoo dem ba Chine, bu leen neexee mën nañoo delluwaat France, mën nañoo wër àdduna, waaye àdduna reconnaître na président Macky Sall comme koo xamante ne wayam dootul fay. Kon nag ku ñàkk fayda, mbaa nga ñàkk jom, mbaa nga ñàkk xalaat, mbaa nga réer ba yaakaar ne réew mi di nga ko taal ci zéro, yaakaar naa ne di nga am lu la doy sëkk.
Mu ngoog, fii ci réewum Sénégal jàmm rek moo fi mën a am ak dal rek la ñu fi teewoo. Loolee ay kàddu lay baw ci kuréel gi ëmb ndaw yi féete ci département bu Mbour. Rafetlu nañu président Macky Sall dogal ba mu jël ngir bañ a bokk ci élection yi. Géej Diouf nee na loolee dafay firndeel ne kon fii ci réewum Sénégal dañuy wax rek, waaye démocratie bi mat na fi sëkk nag. Ñu teew lay kàddoo ma Xalil Badara Sonko.
Loolu nag ñun ñi nga xam ne nii ay jeunes lañ daan ko jàppale, dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax, parce que décision bu courageuse la. Kon bu jëlee décision bu mel ni loolu, dañuy jàpp ne koo xam ne ni jàmm ak salaam moo ko ñor. Dañuy jàpp ne aussi dafa jiital Sénégal, moo tax véritablement bu jël décision bu mel noonu. Kon loolu nag dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax, te yaakaar naa ne bépp Sénégalais, bépp citoyen bi nga xam ne nii tey jàmm moo la ñor, Sénégal moo la ñor, yëkkati nga sa kaddu wala félicité nga le président de la République Macky Sall. Te loolu aussi ba bitim réew ñëpp a koy rafetlu. Kon jàpp naa ne Sénégal raaya bu mu amoon ci àdduna bi, mu nekk un pays démocratique, dëkk boo xam ne ñëpp a ciy roy, yaakaar naa tey aussi président de la République wàccul yoon boobu. Kon ñoo ngi ko ciy sant di ko gërëm bu baax a baax.
Waa F24 it noonee la ñu gisee démb la ñu woote janox taskatu xibaar yi. Nee nañ na président Macky Sall doxale ci présidentielle yi, ñu ngi koy rafetlu. Ba noppi it nee nañu loolee dafay gën a siggil démocratie bi fii ci réewum Sénégal. Waaye nag démb si jano googeex taskatu xibaar yi, nee nañ ko na nga fexe ba bañ a bokk ci élection yi, fexeel ba tëggaay élection yi nga xam ne daanaka du am benn gàllankoor te dee ñaaxaanaay moo si am, te ñëpp nag fexeel ba ñu mën a bokk ñi nga xam ne ñooy candidat yi. Ñu ànd see Fatoumata Diop, Pauline Thiam.
F24 di solaat tenue combat wam ngir nag jëmmal démocratie sénégalaise ginnaaw njiitu réew mi ba mu renoncé ci candidature am ci élection présidentielle yi ñu dëgmal.
Ci xeex bi bokk na mbirum élection yi ñu jëm, que ñu fexe ba mu doon des élections qui soient libres, transparentes et inclusives. Mbirum élimination wu leader, nu mu tuddati, candidat yi nga xamante ni c'est des leaders politiques, di leen éliminer sur la base d'artifice politico-judiciaire. Mais en même temps, il a parlé de son ouverture encore une fois ci discours am au dialogue. Mais loolu mënoo ko wax te mu ngi am des centaines de prisonniers politiques.
Membre yu plateforme bi jàpp ne peuple sénégalais bi moo daal di gagné benn combat ginnaaw njiitu réew mi ba mu gàntalee troisième mandat bi.
Mérite bi yëpp, njukkal gi yëpp, dañuy jël ñu delloo ko peuple sénégalais bi nga xamante ni am na taxawaay gu mat sëkk gi nga xamante ni tax na au niveau international aussi mu am une pression forte pour que le président Macky Sall xam ni respect wu kàddoom.
Seen janook taskatu xibaar yi, force vive de la nation yi dinañu reprendre seeni activités yu jëm ci wàllu dialogue bi ngir nag liggéey bi ñu def ndax démocratie sénégalaise bi le nekk ab exemple.
Su fekkee ñii ñu ngay rafetlu doxalinu président Macky Sall, gis nañu ko Ousmane Sonko démb déclaration ba mu def moo di ay élection kenn du ko fi tëggee te moom bokk ci. Waa F24 nee nañu élection yi it ñi ngay sàkku ci président Macky Sall bu ko tëggee it na def kéem kattanam ba ak tëddee ñaaxanaa daal di si am ku si nekk mën a bokk.
Oui, ñetti entité yoo xam ku nekk ak rôle bu muy rôle am lay jouer. D'abord Ousmane Sonko wax la goo xam te ne nii pour wane ne bëgg-bëggam ak jàpp ne ne kenn waru ko xañ li nga xam ne moom jàpp ne ne moom moo ko war a doon, mu di ne bu fi Macky Sall nekkee moom moo ko war a remplacer. Maintenant nag déclaration politique la, ay menace la. En face il y a ce qu'on appelle l'État. Donc dina amam du am, de toutes les façons un homme politique kenn mënu ko tere nga ne ko wéy doo tenir discours wala doo wax sa bëgg-bëgg wala doo wax li nga xam te ne nii moom nga am xemmemteef. Maintenant entre discours ak réalité, c'est tout autre. Leneen li moom mooy kii di waa camp présidentiel, naturellement xam nga ne heure bu Ousmane Sonko génnee, ñoom it dinañ ko apporter la République pour wan ko ne de réew mi moomoo ko. Autant ni nga mënee taxaw revendiquer yenn yi wala wax yenn yi, autant ñun tamit noonu la ñuy jàkkaarloo ak yow. Maintenant pour en venir ak F24, F24 dañuy bëgg a wan ne réponse la justement à tous ces ñi nga xam te ne nii gëmoon nañ Ne F24, ndegam Macky Sall wax na ne rek waratuñu exister, dañuy wane ne plateforme la boo xam te ne nii au-delà de l'histoire du troisième mandat, am na yeneen yu leen war a soxal yi nga xam te ne nii dafa jëm ci surtout soppi nekkinu askan wi, les difficultés yi nga xam ne moom la askan wi di dund, lan nañ ci xalaat ak peut-être lan moo ci war a mën a tukkee ni ay solution justement pour saafara jafe-jafe yi nga xam ne moom la askan wi di dund. Sur le plan des acquis démocratiques, moom nañuy dellu si ne wéy ku ci nekk nañ ko bàyyi mu bokk ci ay élections, parce que élection yu inclusive, yu ubbeeku, yu participative nañu bëgg. C'est tout à fait normal ñu continuer également dans ce sillage là. Pour terminer également ci li nga xam te ne ni moom mooy mbirum ñetteelu point bi, jàpp nañ ne ñoom dañoo war a exister, dañoo war di continuer di nekk ay force d'opposition, mais force de proposition, parce que créé wuñ ko kese pour un objectif mu nekkoon l'histoire du troisième mandat. Maintenant dinañu dem yeneen yoo xam ne dinañ ko proposer askan wi. Actualité bi lu muy gën a dem, ñu ciy gën a joxe seen xalaat. Libération détenus politiques yi aussi, c'est tout à fait normal que ñu mën a taxaw aussi pour ñi nga xam ne ñi ngi leen téye boobu ba léegi te ñu jàpp ne peut-être dañoo wax seen xalaat ak seen bëgg-bëgg, wala it dañoo fa wane ne ci biir camp nañu far, moo tax ñu daal di leen teg loxo. Loolu tamit c'est tout à fait légitime.
Ñu waxtaane société civile bi tënku ci plateforme SOSP. Ñoom nee nañu nag dialogue national bi nga xam ne woote nañ ko fi, mbégte la ñu sa gis, wala nag lépp la ñu sa dëgg nit ñu ngi koy rafetlu. Bu ñu sukkandikoo ci responsable, nee nañ recommandation yu bari daanaka nag ci askan wi bàyyi nañ ci xel ci dialogue ba. Ñu ànd seex Younoussa Baldé.
Bànqaas bu boot organisation yu société civile yuy yëngu ngir jàmm am demuñu woon ci dialogue national bi yoxoy nen.
Lu jëm ci parrainage bi nga xam ne dafa bari woon coow, nañ ko fa waxtaanee. Lu jëm ci kiy jiite élection yi, ku koy organiser, nga xam ne tam dafa bari woon coow. Lu jëm ci ñi nga xamante ne dañu waroon bokk ci élection yi, bokkuñu.
Ci juróom-ñeenti proposition yi ñu jotoon a def, juróom-ñaar yi am nañ ci ndam, ñaar yoo xam ne amuñ ci satisfaction, benn bi amul accord, mu ngi soxal autorité bu war a yor élection yi fii ci Sénégal, ak it beneen poñ boo xam ne jotuñ ci addu, mu ngi soxal xaalis bu ñuy dépensé ci campagne électorale yi.
Li ñu waxoon palais bi ñuy ibbi dialogue bi, loolu lañ fa waxaat, muy le parrainage optionnel. Loolu moom la ñu mujj a jàpp. Loo xoolee aussi ci ñi nga xamante ne dañu ñàkk seen droit, ñun li ñu proposé bu jàlloon sax, Sonko sax day bokk même buñ ko condamné.
Ci beneen fànn gi, SOSP di rafetlu décision bu président de la République jël ni du bokk ci élection présidentielle bu atum 2024.
Jaajëf Younoussa Baldé. Ñu waxtaane bi la yoon l'intersyndical bi ëmb ñuy liggéey ci secteur primaire bi. Nee nañ soo moytu dañuy def grève générale, daal di nag paralyser mboolem secteur bu fi nekk. Te grève générale boobu altine bi di ñëw la ñu ko nam woote. Démb la ñu ko xamle sa jano taskatu xibaar yi. L'intersyndical bi nag ñu ngay sàkku ci jëwriñ, ci seen ab jëwriñ, ngir nag mu respecté xaatim déggoo yi nga xam ne jotoon nañu ko waxtaanee ba noppi. Lu ko mooy rek dañ leen dégg ci geneen façon. Fatou Mbaye Diop lañ ciy àndal.
Mu nar a jaar fa mu jaaroon, revendication bu liggéeykatu secteur primaire ñu daal di koy yëngalaat.
La ñuy fexe ba secteur primaire fii ak 6 weer ñu jëmmal lii ñuy wax fonds commun. Bi ñu génnee nag ci protocole d'accord boobu, ñëpp xam nañ ni jàmm dellusi woon na. Ci betti nag mooy ni comité bi waroon a daje pour jëmmal loolu, benn waxtaan sax amul ci suñu diggante ak ñoom.
Ab grève générale.